Gaare loo 3 mois. Ci biir 3 mois yooyu, oto yi ñii panne nañu batterie, ñii panne pneu, ñii amatuñu dépense, coxeur yi am ay problème, ñiy jaay ci garage yi kenn yoratul lenn lu mu lekk. Te boobu ba léegi état bi li mu dige woon defu ci dara. Boobu ba léegi kenn ku ci nekk leb nga fi nga mënoon a lebe ji yëpp, leb nga ba kenn la. Am na ci chauffeur soo xam ne ñoo xamante ne bi ñu ngi yalwaan. Te loolu nag ñu ñaawle ko lool. Ñu gis président bi muy wax, mu def déclaration am, wax ba pare tuddul benn chauffeur, tuddul benn transporteur. Te ñun bi ñuy taxaw, biñ ne keroog taxaw leen, chauffeur si ñoo jëkk a taxaw, te ba léegi ñoo ko gën a respecté. Te léegi boobu ba léegi gisuñu kenn wax ak ñun. Suñu responsable yëpp wax nañ, kenn dégluwu leen. Léegi nag loolu waral suñ doxu ñaxtu bi ñuy dox tey.
Est-ce que yéen doxu ñaxtu bi ngeen di dox, yéen ak waa garage bi muy regroupement des chauffeurs, yéen a ko ànd wala déet?
Waaw, regroupement de chauffeurs yi, 14 régions yëpp ci ànd. Nekkul ne waa Diourbel rek ñoo koy dox tey. Moo waral tey jii ñun ñu jël suñu responsabilité, gaare oto yi, taxi yi ak car yi, sept places yi ak camions yi, ñëpp ñu wax leen ne leen seen oto yi bu ngeen xëyee na ngeen ko gaare. Boo gisee ñu ñëw taxaw fii nag, benn benn taxi yi nga xamante ne bi dañuy daw ci garage yi, ñooñu lañ bëgg ñu arrêté leen ñu taxaw, ndax ñun ñooy seen responsable.
Kon daal tey benn taxi warul daw.
Waaw, tey benn taxi moom du daw, parce que nañ ko yéene li ñu bëgg buñ ko amul ba tey ak suba, benn taxi du daw bu ñu wuyul ci li ñu woote.
Si li ngeen di
Yéen lan ngeen bëgg? Li ngeen bëgg dëgg la.
Waaw, li ñu bëgg mooy ñu bàyyi garage yi, ubbi garage yi, oto yi daw comme ni ñu ubbee yeneen secteurs yi. Waaw, loolu daal lañ soxla, ñu ubbi garage yi, oto yi liggéey yi, yeneen secteurs yëpp ni ñu leen ubbee, ñu def ko encadré, ñu fexe ñu wax ay mesures yi ñuy doxee te ñu bàyyi oto yi ñu liggéey, ndax wax dëgg Yàlla nit ñi sonn nañ.